Dafa feebar, ay mbokkam ñu am lañu, waaye kenn dimbaliwu ko. Imagineel nga feebar lool, sonn lool, waaye li gën a yokk sa metit mooy noppi gi say mbokk noppi ci sa feebar. Kenn jéemul ci yow dara. Te pourtant ñu am xaalis lañu, ñu la mënoon a jël en charge, waaye dafa mel ni kenn xamula. Histoire bi lu mat ay junni junni doomu aadama ñi ngi dund lu ni mel, te ñi leen waroon a dimbali ñoo leen di wan ginnaaw. Tey nag dama leen di nettali kaawu kenn ci ñoom. Kii mooy Mamadou, amoon wér-gi-yaram ak dund gu simple, ba bis bi lépp di soppeeku. Feebar bu metti sonal ko lool, tax mënatul a liggéey, néew kàttan lool, dem ba jóg sax lu jafe lay doon ci moom. Fameem am xaalis, tabax ay kër yu rëy, di dawal ay oto yu rafet, waaye benn traitement bu ndaw bu ko mën a sauver kenn xalaatu ko, yëgaluñ ko sax seen yaram. Woote na, ñaan na, waaye kenn wuyuwul. Lu tax? Ndax amatul njariñ ci ñoom. Pour ñoom loolu seen ndam la. Naka la nit mën a abandonné ku mu bokkal deret, sa rak, sa mag, wala ku mën a doon ci famille bi? Ndax lan? Dafa feebar. Xaalis mën naa jënd bànneexu àddina, waaye paa xolu doomu aadama. Waaye nag heureusement ba tey am na ay nit yu am xol ñoo xam ne sax kenn xamu leen, ñuy def ay ket di maye ay deret ngir rek mën a jàppale ñi feebar. Muy jëf yoo xam ne ay mbokkam sax defuñu ko. Moo tax léeg-léeg ñi ñuy dimbali du bokk ak ñin ko doon xaare. Mamadou ak ñu bari ñu mel ni moom, lenn rek lañu soxla, mooy ku leen dimbali. Du sax ku leen jox xaalis, waaye mbëggeel ak ku leen jige, di leen jàppale ak a dëfal. Bu fekkee yaa ngi seetaan vidéo bi, bàyyil xel ni li dal Mamadou dal ay moroomam, bis mën na laa dal. Kon nag bul tëj sa bët mukk ci feebaru ñeneen ñi. Mbaax dëgg, yërmande ak nite du alal, waaye ci xol la. Bu fekkee danga dund lu mel ni li Mamadou dund, mbaa nga xam ku ko dund, wax ma ko ci commentaire yi, te nga abonné ci chaîne bi, aimé vidéo bi, partagé ko ngir say xarit mën cee jot.